Ma dem ci bu ñetteel. Xaram tuwaa biir ak mbaam xuux bu gën a seer? Mbaam xuux a gën a seer. Mbaam xuux a gën a seer. Waaw, allahu akbar. Yàlla dimbale nanu de, dañu neexul a dimbale rek, waaye Yàlla dimbale nanu. Gis nga, maa ngi bëgg a dugg ci jàng yi, guddi na, actualité bi doy na. Benn rek laa leen di wax, ngeen yóbbu ko. Nit koo gis juróomi yëfa nga ko topp. Buy tukki mu ànd ak moom, bu nooraanee mu ànd ak moom, buy gane ji mu ànd ak moom, du tàggoog moom mukk. Te ku ci ne da koy laaj, te ku ci ne li muy laaj dina ko jot. Premièrement, malaakal mawte nga topp. Bëggul mbubb, bëggul 100 000 francs, bëggul 1 million, ruu gi rek la soxla. Te foog mu jot ci nag. Doo ko xamal mukk ba mu wàññeeku, doo ko ger mukk ba mu nangu ko. Booy woyaas sax mu topp la, booy nawetaani mu topp la. Léegi nga gis kuy tukki àggagul mu rey ko ci yoon bi. Wëlbati oto bi nga ne la njang ba boole ci ñett dem, fekk moo la topp rek naan la indi, indi, indi. Doo xàcc jaasi mukk ba mu dellu ginnaaw mbaa nga sànni ko 1000 francs. Bëggul neexal, ragalul ku ko xabalit. Kooku na nga ko bàyyi xel, tóor tóor mu nga topp. Qul yatawaffakum malakul mawti lazi wukkila bikum summa ila rabbikum turjauna. Bankal sa baaraam benn. Ñaareel bi xam nga ban la? Suuf saa ngi xaar sa yàpp bi, fekk lekkuñu ko du ñu am jàmm. Fi ñu la war a suul mu nga ne ngang rek di xaar. Ni ngay xaaree añ bu nekk ci waañ bi. Waaye xanaa du dee mukk nag. Weer yi xanaa dina dee nag de, xanaa semaine bii mu dee de, xanaa bis bii mu dee de, ba nga xëy na xuntum mu door a mën a am jàmm. Ñaar. Ma dem ci ñetteel bi. Feeg yax yi, feeg suuf suuf maccaatul sa yax yi du ñu am jàmm. Sax yee lekk yàpp wi, suuf su maccaat yax yi. Ñu ngi laaj yax yi di ko xaar foog ñu maccaat ko. Sax yaa ngi laaj yàpp wi foog ñu jël ko. Malakal mawte nga laaj ruugi foog mu jël ko. Ki leen ñeenteel nag xam nga kan la? Sa ndono yi ñu ngi xaar nga dégagé rek ñu teg seen loxo ci li nga amoon. Parce que Yàlla nanguwul double nationalité. Nekk àllaaxira moom fi dara, loolu lay bañ. Sa sëy day tas, say moomeel toxu, sa mën-mën dàqu. Noonu lay def niiw, niiw noonu la lay def. Bu sa ruu di rot rek sëy bi tox sax. Moo tax téere yi ne nañu jamono bi sa ruu di dog, bu fekkee ñu tibb ci sàkku ceeb bi lu ñu war a togg añ di ko tànn, nga ne xotti dog, loola kenn dootu ko añee, dañ koy delloo ci sàkku bi, doon na ko. Ca saasa, ca saasa sëy bi tas na. Bu ruu gi rot rek sëy bi tas na. Sa moomeel toxu na. Booy ba moom tax yi ci biir moomatoo dara. Double nationalité laa la wax na Yàlla nanguwu ko. Xam nga lu tax? Mën naa la ko wax mu leer. Fonctionnaire boo xam ne dafa am congé, mënu la dénkaane yëfam bu gisee ku ko wóor. Ah waaw, bu fekkee nag dafa dem définitivement, mbaa mu wanteer, mbaa mu wanteer, yow dootoo dellu si te yëf yi foog ñu jëfandikoo ko. Dootoo dellu si te mbubb yi foog ñu sol ko, keneen du ko sol. Dootoo dellu si te kër gi foog ñu dëkke ko, keneen du ko dëkk. Ci Umar ibn Xataab war na tàkkusaan dem ca bàmmeeli Medinatul Munawwara ya, taxaw ci digalem yóotu miir ba ne: "Asalaamaaleykum yaa ahlal maqaabir, salaamaaleykum néew yi, salaamaaleykum néew yi, maa adasa indakum, lu fi xew, lu ngeen yendoo?" Néew yi ne ci pat. Mu laaj ne: "Salaamaaleykum, lu fi xew?" Ñu ne pat. Mu ne: "Bu ngeen ma waxul li xew, ma wax li xew seen ginnaaw. Seen jabar yi sëy na bu yàgg, seen alal ji séddoo nañ ko, seen kër yi ñeneen dëkke na ko." Benn néew na ko: "May ma, ma wax la tuuti." Mu ne ko am. Mu ne ko: "Nun itam de, lu ñu jiitaloon fekk nañ ko fi, lu ñu saraxe woon jox nañ ñu duubalam, lu ñu sàgganoon ba bàyyi ko fi réccu nañ ko." Ñeent laa wax de: malaakal mawteeg ruu gi, sax yeeg yàpp yi, suuf seeg yax yi, ndono yeeg li nga am. Di ko juróomeel nag mooy koo amal affaire, soo ko fàtte, soo ko fàttewul yépp, mu ngi lay ëkku bés penc booy peese, mu tonni li nga ko amee loon, nga door a dem, mu door a dem. Voilà, parce que suñ borom a ko wax, daf ne bu ma désarmé ñëpp armé man kenn, parce que bés penc dinaa ko wax gars yi ñu di ma ree. Sëriñ si nañ leen déggal tey jéem a def li Yàlla santaane, di taasu seen barke, mais buñ dépendre ci ñoom óorul. Séeréer bu muus ba, ba sëriñ ba bëggee jël sàqam, te mu ne ko: "Sëriñ gi na may def ndew?" Mu ne ko: "Dama lay jox lu gën dugub." Mu ne ko: "Sëriñ gi lan la?" Mu ne: "Àjjana." Sëriñ bi ne tekk yàgg, mu ne ko: "Waaw, boo ma gàddulee àjjana, su ma la jëkkee dee, fu ma lay xaar?" War na ko ko wax nag.
Bari waaw. Rendez-vous daal ci koo gàddul àjjana nañ leen boole yeew suul. Wóorul. Gis nga 100 mètres gii ci Ndakaaru, sëriñ bu ne sa taalibe nga fa fanaan te mun la ko génne. Amul benn sëriñ bu amul taalibe bu jubadi bu ne fii ci 100 mètres te mënu la ca dara. Kon ko Yàlla téye kañ doo ci mën dara. Te da lay téye ndoog moom. Yonent bi li mu wax du dañ. Nee na nit ku ne bu bés penc ay yaramu neen ngay jóge. Ku mu doon hadis lu Yàlla wax ci nabi, lu Yàlla wax ci nabi dëggalu ko di def ne lu mu wax maa ko wax. Yéen a mel ni ñu mënatu la jàng. Maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Alxuraan wax loolu. Nabi nag moo wax ne yuhsharu naasu yawmal qiyaama xuraatan xufaatan xurbala. Bu bés penca kenn du judduwaale, kenn du dekkiwaale ak xaleelu góor. Kenn ku ne la ñu jële woon ci yow ba nga dee aat da nga koy dekkiwaale. Yàlla da ko raas, xam nga fu ñu ko sànni woon, waaye foog booy jóg indiwaale ko, parce que su ko deful ñu ne mënul affaire. Ay yaxsibu linsaan an lan najmaa izaamahu balee qaadirina ala an nusawiya banaana. Mu ne ñépp bu bés penca yow mu neen la ñuy dekkaale. Neex naa gëm. Ñaata ser lañ la suule? Waaw, juróom-ñaari perkaal képp nga nawetoo ko, nooroo ko, suñ ne lay booy jóg dina ràpp, doo ko gëm. Te kenn indiwaale wala loo uutoo, kenn indiwaale wala loo uutoo, li nga tëddaale woon nga jóg, te am nga fi ay at muy taw di noor. Nabi na ñëpp yaram neen la ñuy jóg. Ay surtout mos na ko wax ne ko moo Rasulullah ni Yàlla bañ a gis awra. Mu ne ko xanaa bu ñëppee jógee yaram neen dañuy ber góor ñi ber jigéen ñi? Mu ne ñëppay ànd. Mu ne ko moo na Yàlla bañ a ko gis awra, mu boole góor ak jigéen futti leen. Mu ne ko bu àllaaxira góor gu ne di nga defe ne jigéen la, jigéen gu ne di nga defe ne góor la, ngir tiit mi nga gis. Yaramu neen ngay dekkiwaale, boppi neen, tànki neen, indi waale la ñu dogoon ci yow ba nga nekkee aat. Billahi waaw, kooku ku dépendre ci moom xanaa balaa wax ci yow ut lu mu tarax laa yow ba noppi awantu. Dañ leen di yaakaar ci foog na ñoonu gën a takku ci liggéeyu Yàlla bi te ngeen bu takku di liggéey ànd ak ñoom. Nabi la doon laan doon ak saaba yi. Ababacar Sadiq, maa ngi lay bëgg wax ñetti dëgg. Li mu tuube ci nabi, addiyee ju rëy bu doon tax nit bàyyi julli, li Ababacar tuube ci nabi kenn amatu ko. Bankal sa baaraam, ku ko amit doo ko néeg a joxe ndoo. Ñaar loxo bu mel ni bu Rasulullah amatul ci suuf si, tuube ci nabi kenn amatu ko. Bankal sa baaraam, ku ko amit doo ko néeg a joxe ndoo. Ñaar ku ko am nekk ko joxe doo ko teg loxo ci loxo bu mel ni bu nabiiti. Loxo bu mel ni bu Rasulullah amatul ci suuf si. 100 000 libidoor la tuubi teg ko ci loxo Rasulullah, nekk ko joxe teg ko ci loxo Rasulullah. Waaye am na bés muy ñëw kanamam leerul dara. Nabi ne ko ma addasa yaa Abubakar, lu xew? Mu ne ko li ma dese woon ci gileem ñu nekkoon diggante Fatick ak Ñaaxar di sàmm la yéefar yi dem booleeg ñi ko doon sàmm yóbbu. Nabi ree ne ko tiitoon naa, dama defoon ne rakk bu njëkk la raw ci mbooloo. Mu ne ko al iya asadu ya Rasulullah, rakk benn bu ma raw ci mbooloo moo gën a bon li ma dal. Mu ne ko ak àddina li ci biiram soo ko moomoon xëy ñàkk ko, benn rakk bu la raw ko gën a bon. Kii waxul woon xaritam toogal ma te na bay séddale àjjana ba ko sikk doo ca dem, mooy séddale àjjana ba ko sikk doo ca dem. Juróom kenn ku nekk ñu ngi la topp. Booy dem di tukki ñu ànd ak yow, booy nawetaan ñu ànd ak yow, booy toog ñu ànd ak yow, muy juróom yooyu nañ ko bàyyi xel. Teg ci nag juróom yi Yàlla waxoon Daawuda alayhi salaatu wassalaam ne ko su fekkee respecté nga juróom yi, téere bi ma la jox yépp respecté nga ko, soo ci manqué benn doxaloo dara. Muy lan? Premièrement Yàlla daf ko ne fekk déggu na folleeku naa, man Yàlla folleeku naa, def nañ ma coup d'état, nga toppatoo ko ba muy dëgg, nga xam ne keneen a toog. Fekk loolu amul, sa ceinture gi nga takkoon ngir topp Yàlla na gën a dang, bu ko tekki. Ah ma dem. Fekk déggu ne sama sàq yi fa gën a biddéew desul ci asamaan, aw jën desul ci géej gi, naat desul ci àll bi. Fekk déggu ne na loolu am na, nga toppatoo ko ba mu am wërsëg bu mu doon si tiis, maa ko yor te foo ne ma jox la ko. Ma min daabatin fi ard illa ala llahi rizquha. Ah, géej, jën yi ci géej gi amuñu tool, Lu ñu def commerce te dañuy dund, xam nga nañuy dunde, ko ëpp doole sa morom reere ko. Waaw, dëkk boo xam ne ko ëpp doole sa morom reere ko, ku gën a néew doole fu muy reere? Question. Ah waaw kañ, géej moom seen habitude mooy ku ëpp doole sa morom añe ndem bëccëg la, mbaa nga reere bu dee guddi. Ma ne dëkk boo xam ne ku ëpp doole sa morom reere mbaa nga añe ko, ma ne ka fa gën a néew doole fu muy añe? Lii tax Yàlla ne ku ne ma yor sa wërsëg, ki gën a néew doole ci géej mu ngi añe ci ki ëpp doole ci géej. Waaw, mais suñu Yàlla safaanete affaire bi, jën wu rëy woowu bu xiifee ba xiif du fàdd, day dóor tuñum suuf mi rek xëcc nokki gi, géej ndox mi ànd ak jën yi dugg ci lap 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 ba mu yëg ne biir bi fees na, mu ñett matt sàqar mi, matt sàqar mi wonnaasu, dal di nokki nag ndox ma jaar ca bakkan yi dem. Jën bi gën a néew doole nag jamono bu xëccee jën yi da ciy duggaale, suy matt du ko mën a mattaale ngir tuutiwaay ba, tuutiwaay ba tax mu des fa. Bu reggee la mu waroon a sokkartiku ci la jën yu ndaw yi gaaw añ ba regg, buy nokki ñu génn waat dem, te balaa ñoo xiif ñu xiif. C'est ça boobu wërsëg ni mu xatate borom di fekki borom fu mu mën a nekk. Moo tax mu ne ko fekk sama fàq yi fëggul bu wërsëg doon si fit foo ne ma jox la ko. Ñaataango waaw kañ fekk bindu ma la leetar ne la caañcaay gi nga defoon baal naa la ko, te loo defati baal naa la ko, fekk nangu woo leetar boobu bul yeddati ko def bàkkaar. Ñaata? Fekk déggul ne Iblis dee na ba ñu suul ko, fekk déggul ne Iblis dee na ba ñu suul ko, bul tëral sa ngànnaay daf lay bett gaañ la saay saay la. Ñaataango waaw kañ fekk jéggi woo siraat ba jàll àjjana ñu installé la te ba lay tëgg jigéen ñi dina upp, fekk loolu amul bul wóolu sama pexe. Falaa yaamunu makra llaahi illaa qawmul xaasiruun. Maam Aadama ci biir àjjana la ko Iblis fekk génne ko, kon ku ne ci biti warulaa naagu. Waaw waaw waaw, Yàlla nu Yàlla sàmmal boppam, boole ñu ci ñoñom bi jaayi rasulillahi. Bàmmal bu xat boobu de kuñ fa suul wëcc la fa te nekku la woon ci lu neex Yàlla di nga rëcc la doon juddoo. Billahi wa kitaabi. Te nag dara dara moom li tax de moom doy waar, dootoo dellu si, dootoo dellu si. Benn waay laay waxal barki démb ca Ngapparu, dama am habitude ku ma nuyu ne la mbaa yëgu la dara, man noonu laay wax. Ma ne ko mbaa yëgu la dara, mu ne yëg naa dara kay, parce que nangam nangam tudd li nit ñi tudd, maanaam ñàkk xaalis kefin. Ma ne ko loolu nga yëg nag ñi la ci armeel yëg ku leen noonu kay di ko yëg te dellu si waat duñ ko gëmee. Gis nga ñaari yëf am, jant bii di daw, xam nga jant bi tey ñun ñoo ko jëriñoo, ñun ñuy dund. Moo tax kuy dund ëpp waloor ku dee, ñun ñoo ëpp waloor yëpp niiw yi foofu li ñu niiw lu mu mën a jaamu Yàlla te dee walooram jeex na ci kaw suuf. Yow miy dund te des fi di wax benn yoon laay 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 yàgg ëpp waloor, parce que ñoo moom jant bi tey. Yaakaar nga ne jant tey bi niiw yi ci la, ah jën yi ñuy teeral tey ci géej gi, niiw yi añ na ci, nag yi ñuy rey tey ci busiri yi gaa yi añ na ci, ndoxam glace yi mu tey ñu ko naan. Waaw, nun noo naan yooyu foog nga nangu nag circonstance yi, wala nga dem fa la tëdd boog dootoo naan dara Yàlla mu bàyyi la foofa. Te toogandi fii di juy kat moo gën. Nu góorgóorlu bu baax, bàyyi suñu xel suñu borom. Bindu nu ngir neena, Yàlla bindu nu ngir neen. Li doomu aadama fasu space la, fasu service la, nangu na war doxi service waaye nanguwul war dañal. Woo gu gën ak guddug, xam nga ñaata nit, ñaata 16,000 nokki la nit di nokki suba ba ngoon. Ku ne nag ñëpp ci yem, góor jigéen mag ndaw, Yàllaa ko réglé ba mu yem. Borom taxi bakkan yu yaak yoo xate ci yem le ñoo yem lu ñuy génn, daf ko réglé ba mu yem. Waxoon naa la ci, joxoon naa la ci sax lu leer, noonu naa la ndax pendule du montre, nga ne ah kañ, ma ne réveil nag nga ne montre la, ma ne montre yi poche nga ne montre la, ma ne bracelet nga ne rontor la, ma ne gën na ñoo yaante kaadar, waaye buñ départ ci midi ku fa jiitu sa morom da nga ayib mbaa ngi ayib le. Ndéem tubaab yi mën a réglé loolu marché Yàlla, kenn ñun ñëpp a yem lu ñuy xalaat. 70,000 xalaat ngay xalaat suba ba ngoon, 16,000 nokki ngay nokki suba ba ngoon. Moo tax ñu bëgg lu mu gàtt gàtt suba gune dafa 16,000 fois ci Allah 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 remplacé ko nokki gu génn te fekko ngay topp Yàlla, wala muy dugg te fekko ngay topp Yàlla, mu ngi mel ni nga yor ay libidoor wala dollar di jaar ci suuf su bari te tànk boo dox am buron. Su fekkul ngay topp Yàlla ndax fekk ngay mooy Yàlla, mu ngi mel ni libidoor bu ñu ruyal sottale ko ci nopp. Waaw, loolu la.
Bu jant bi soyee ba ñu war a yootu néeg yi tëdd, am na malaaka mu yor toroxte, gor gu ñu xamalul dara rek lay rëbb, waxul ci ñi ca kaso ba dara. Am na malaaka mu yor jàngoro, waxul ci waa hôpital dara, ki xëy liggéey yi ak ki gont lay seet. Malaakal mawte ngi yor fett gu rëy, waxul ci armeel ya dara. Ñoo ñëpp ci ñun la ñuy wut. Yàlla nag mooy défendre. Boo nee ŋaas gàcce mu ne déedéet, du kooku, bu laal kooku. Boo nee ŋaas jàngoro mu ne déedéet, bu laal kooku. Boo nee ŋaas njàqare mu ne bul laal kooku. Ka mu la laaloo ak ka mu la teree yem ci moom, am na droit ci kii ni mu amee droit ci kële, te lu ko kële def kii def na ko ci coobareem rek la la defal noonu. Moo tax boo tëddee ba fajar day wax ak yow ne la ah ponkal mi, am na ñett yoo xam ne de bu ma ko défendre woon doo nelaw. Maa ngi ak mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw doo. Maa ngi ak njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw. Maa ngi ak naqar woo xam ne bu ma la ko tegoon nga nelaw. Te nag amul ci dara dara lu fand lu nekk ngi dal ci sa nawle boo gënul. Kon nag man mi la fayal loolu guddi gi 10 waxtu la ak ñaar, soo nelawee 11 jógal sant ma ci benn bi. Mais yomb na waay, guddi 12 heures de temps la. Yàlla ne maa ngi ak njàqare yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw, maa ngi ak mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw, maa ngi ak naqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw, te ñi ma ko teg gënu la leen. Kon yow mi ma may yooyu, waay waay bu fajaree goreel waay, boo nelawee aussi jógal ci benn bi sant ma loolu. Nga lànk ne foog nga nelaw tarees yi ba mu jeex tàkk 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 tàkk. Gore woo amul a xel. Dafa nga ne boo reeroon bay tëdd, sa loxo bii nii bi nga foog ne dafa ñor, nga jam ko paaka tàkkusaan mu génne deret, di nga nelaw. Boobu mitit kenn du ko nelawaale. Soo demoon bay bëgg a tëdd it, xale na dareet war welo na la nijaay mbaa papa, oto bi fi départ woon te sama ñoom yaay ne ci maar di tali këpp na ñëpp dee na. Woowu tiit kenn dina ko nelawaale ak naqar. Waa kay nga dem ba reer bay bëgg a tëdd nag, gendarme jox la convocation ne la suba tribunal, di nga nelaw. Jooju njàqare kenn du ko nelawaale, bii mittar kenn du ko nelawaale, bii naqar kenn du ko nelawaale. Yàlla dàqale loolu, nga nelaw guddi gi 10 heure ak benn mën a jógal sant ma nga lànk. Ba set nga fudd dara méttiwul. Te bu sa xel demee bureau ba mbaa tool ya, mooy da nga yeewu rek dara mettiwul. Waaye bu dara mettee nga dellu ci lal bi, nga yeewu fudd yépp baax. Mu ne la jukki ma door a dem, ñaari rakk laa soxla, matul 10 minutes. Soxna si taxaw yor la ket, man marché laa bëgg a dem, gauche ne mburu pour jàngi. Yàlla ne la maa maye woon jàmm tax a nelaw, maa daaxoon njàqare, jukki ma 2 minutes rek la, ñaari rakk. Nga xool sa montre ne damay tardé. Dem patron toog loolu 8 heures ba midi nga d'accord. Du xel mu rafet, du ngor. Xam nga lu tax nga nangu loolu patron? Lim bu mu la dig ne bu weer dee mu jox la ko, mën naa balaa weer dee nga dee, baa nga jot ci doo ko jëriñoo. Góor gu baax gi fegaloon la yii mu la fegul, jox la yii mu la jox, nga gàntul ko lu tuuti loolu, sam xel rafetul te doo gor. Nañ delloo suñu bopp ci suñu borom, nañ delloo suñu bopp suñu nijaay ci suñu borom. Na ku ne jàng fatiha, ñu delloo Yàlla nguuram ngir nangu suñu njaam, teg ci benn salaatu ala nabi, defal ko Rasulullah hadiya mi gën bindeef yépp, diigal ci suñuy soxla tey ak ëllëg ak soxla jullit yi ñi teew ak ñi ñëwul ñépp. Yal na Yàlla boole defal li nu bëgg àddina ak àllaaxira. Bu seen sanc bu rafet bi ngeen sanc Rasulullah, Yàlla ngeen ànd ak Fatimatu bintu Rasul dar baayam ak seeni jëkkër ak seeni doom, ñu wuy ji àjjana. Boo fa duggee dootoo yëg dara loola naqari, dootoo ko am. Bés bi ñuy jëkk am àjjana, téere yi ne nañu bu nit ñi sëriñ si xëyee ak jullit yi dañuy song satala yi, malaaka yi leen di dogale di nangu satala yi ne fii du kër repos la, du kër liggéey, da ngeen di bànneexu ba ilaa yawmal qiyaam, liggéey wàcc na. Doo dee, doo feebar, doo am naqar, doo xiif, doo mar. Àjjana xam ngeen li ci dàq? Xamu leen ko de. Li ci gën a neex mooy palaat yi pare te doo joxe dépense. Looloo ci dàq nag. Dépense dina tax añ naqari torop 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 torop. Kenn ku ne sa ceeb bi moroom a dàq sa bos, parce que da nga ko joxewul. Dara waratu la. Te it xaalidiina la fiiha abadan abadan abadan. Yàlla nu ci Yàlla boole. Borom téere yi nee nañu ku dundoon junney at wala 10 000 at, moom àddina ak li ci biiram, amula dara loo naqari, dara mosula metti, te ngay yéefar, soo dee ñu fab la ne la ci safara duut ni ñuy sampi puso ci ndox, génnee ko teg ko fii ne la ndax mës nga am bànneex, nga ni mukk ngir mitit wa. Ku dundoon junney at ndóol, di raam, di fanaan biti, di dëñe, di fande, def yaramu neen.
Te di jullit boo dee, boo demee àjjana, buñ ne ci duut comme puso ci ndox sippile, ndax mas nga am naqar, nga ne mosuma ko yëg. Kon ëppante nañu doole. Te xale yi, kenn ku ne Yàlla na la Yàlla jox ci fa mbubb xew. Lii ma sol du mbubb, li ngeen sol du mbubb, li keneen sol du mbubb, chiffon la. Man mi ko sol duma nit, yéen du ngeen nit, ay niiw lañu. Mbubba yaa nga fa nit dul fa mu dul ràppe, nit ñaa nga fañ dul dee. Kii chiffon la. Ma laaj la bopp, boo ko gëmulee, ana mbasin yi ñu fi doon jaar 1908? Bassin yi ñu doon jaar jaay fii ci 1908, ana ñu? Ana ñi ko doon sol? Mbubba nga àjjana, xam nga mbubba àjjana muy mel, bër bu set mu gën a rafet. Àjjana dafa contranté ak àddina. Àddina booy lekk, tibb bu ñëw nga gën a regg, tibb bu ñëw nga gën a regg ci àddina. Bu dee àjjana nag, tibb bu ñëw dàq ba woon, parce que tibb bi nga jëkk a sex, guu bi muy yor deuxième tibb day yor guu yi boppam ak guu bale muy deux goûts. Troisième tibb dina yor guu yi boppam ak guu yi premier tibb ak guu yi deuxième tibb muy trois goûts. Quatrième bi noonu, cinquième bi noonu, muy génn fii lay génn ci sa kawar yi lay génn, dàq abalita ak xet. Doo dugg wanag, doo tuur ndox, doo gëmantu, doo nelaw. Waaye foofu la nguur ne waay, foofu la nguur ne. Waaye nguur goo xam ne borom a ngay xalaat dee du neex. Dee ku mu ne sa kanam, bu sa xel guddee dara dootul neex ci yow. Wala xayra fi lasatin ba de suufoo boo si daaj Mali wax na ko, nee na du, nee na bànneex munu la dëggu mukk te dee dëgg mën la, te nga xool ne foog nga dajeeg moom. Kon nag Fatiha bi ma waxoon ñu jàng ka, delloo Yàlla nguuram gi, nangoo nekk jaam toujours, teg ci benn salaatu ala nabi bu waay mën, moomale ko ku tedd ki mu ne bu ma kenn di soxla, Yàlla ne bu ma kenn di soxla te jëkku laa julli ci nabi. Fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Ku ma wax wax te julliwoo ci nabi du ma la déglu, te dina la fudd sa ndiggit boole ci, ndax ñàkk teggin nga def. Suñ ko delloo nguuram gi, jox addiye Moustapha, diigal ci sunu affaire yépp a baax, insha allahu taala. Yàlla nañ fi dajawaat ay yoonu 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 yoon. Te itam nawet bi ñu dëkkmal, Yàlla na ko Yàlla def mu mel ni nawet yi ñu mus a xemem, mbaa mu dàq ko, mbaa mu ëpp ko, bi jaay si di lawalina wala axirina. Maa ngi nuyu ñëpp. Kumba, maa ngi laa nuyu. Diouf, dama fi xaw a guddee agsi ci axir lahumu rasul la wajadu la tawaaban rahim. Li leen dal yéen a ko yóbbee seen bopp. Bu ngeen dérangé woon fekki sang bi jonkan ci wetam wax ma dindi li ma def li ngeen bëgg ci saa si. Loolu la nabi wax. Amul benn sëriñ buy ñaan te tudd la nabi, amul benn giir, amul benn xeet. L'islam sax boo ci dugg ne ashhadu an laa ilaaha illallah te waxul ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, sa l'islam duñ ko nangu, foog nga boole ko ci. Waaye nag fekk ku ñuy dóor nga naan ko bul jooy, bul jooy, diir nga naan bul jooy, du sotti. Da nga naan kii dóor, bàyyil dóor yi, bàyyil dóor yi gën a wóor, bul jooy kat, bul jooy waay, muñal, bul jooy, diir, bul jooy, diir. Nañ dem fi dóor yi dale, ñu wax ko ne ko yenaasi. Moo tax nag manoon ne daanu dem Medinatul Munawwara. Bi ma jëkkee def appel bi laa dem Medina, def naa fi 8 fan, maa ngi fi jóge ajjuma, dellu si ajjuma, ndax gàmmu jàmbur yee tax. Wax naa Rasulullah ne ko Sénégal ngi ñëw, mu ngi leen di préparer, di leen teeru. Dañuy unga si, waaye dañuy def si visite de service, dañuy tawat si waale. Ñu ngi fi jógee le 15 juin, dellu si le 29 bu neexee Yàlla. Laylatul qadar mu for mi gën a for ci weeru koor, weeru koor gën a for ci weer yi, nabi gën a for ci nit ñi. Te suuf soo musula mooy Yàlla, boo fa taxawee loo fa ñaan Yàlla may la ko. Sëriñ si dinañu tukki tukki bu sori te duñu xam kenn ci dëkk ba, dañuy wàcc dal ca jàkka ja, ñaan seen ñaan, demaat, ngir suuf soo musula mooy Yàlla, loo fa ñaan Yàlla ñu may la ko. Lami woo musula mooy Yàlla, loo ci ñaan Yàlla mu defal la ko. Moo tax ku ne naan sama morom sarax ma ñaan, sarax ma ñaan, ndax mënu laa muus ba mooy Yàlla ci làmmiñu jàmbur. Te làmmiñu woo musula mooy bañ la ci ñaanee. Dafa am benn waay bu baax, benn waay boo xam ne Yàlla daf ko nattu woon, mu xaw a kàccoor te bari doole. Rey nag 79, 99 nit, ku ci ne jullit la. Genn guddi mu tiit,